Ki nuy waxtaane nag, moom du jeex te du xew wi. Moom Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa Est-ce que
Mooy ku sakkan ki. Dama lay wax ne loo bëgg mu sakkan rek, boole ko ci. Moom yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mag ñee léebu ni ku say teraanga yokk, say noon yokk. Loolu waxi olof la.
Ci
Lajasan nu yàgg déggu loolu, dund ko. Mooy ku say teraanga yokk, say noon dina yokk.
Est-ce que
Te noon bi gën a garaaw mooy noon bi nekk ak yow te xamuloo ko. Waaye noon nag dana toll foo xam ni la koy fipp, lay tax mu fipp moom du ko sax tey. Lay tax mu fipp, moo xam ci doxin la, moo xam ci jëfin la, waaye yaay toog ba mu yàgg xam ni kii sama noona. Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla da koo yónni biir Makka, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye la njëkk Yàlla di ko yónni, waa Màkka dañu ko waxoon ni ñun yow la nu bëgg. Dëkk bi xale yi fi ne yaa leen gën a jub, yaa leen gën a yiw, yaa leen gën a xam doxin. Mu am 18 at, 18 ans, Màkka yépp dajaloo tuddee ko Muhammadul Amin, mooy Muhammad min wuulu. Boobu jamono kuy dénk moom ngay dénk, kuy wax secret moom nga ciy waxtaanal, ku bëgg loo bëgg mu sotti, Muhammad Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te boobu Seydina Muhammad mi ngi am 18 ans.
Est-ce que
18 ans. Màkka ne ko yow la nu gëm, Màkka ne ko yow la nu wóolu. Rasul nekkee noonu.
Sallallahu alayhi wa
Am na ñaari xeex, benn bi mi ngi mooy xarbu fijaar, beneen bi di xilfu fuduul. Boobu Rasulaay ngi toll ci 21 ans.
Sallallahu alayhi
21 at. Doon jàmbaar, ñi am fit moo leen ko ëppale.
Moom yonent bi.
Moom Rasulullahi.
Sallallahu alayhi
Bi muy am 21 ans, kenn attanu ko, moom Rasulullahi.
Sallallahu
Waaye Makka ga mu àndaloon yonent bi moo tax waa Makka gañe ñaari xeex yooyu, te mooy xarbu fijaar ak xilfu fuduul. Li ma lay wax, Yàlla yónnee gu ko. Déedéet. Yàlla yónnee gu ko moom Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye mu nekkee noonu Makka ca yiwam ga, mu nekkee noonu Makka ca mbaaxam ga, mu nekkee noonu Makka ca teddangam ga, moom Rasulullahi. Amagul soxna, 21 ans. Bu ñu la laajee métier bi mu njëkk a def mooy sàmm.
Moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa
Sàmm la njëkk a def moom Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Taxaw ci buntu pénc mi ni maa ngay dem de, maa ngay dem. Ku ne yiir lu gis muy moom, nga dem sa gétt xool xar ma fa gën a loof, nga ñëw tegal ko.
Ci